Mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi, di ñaanal bu baax a baax ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bi nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ja ak Seyxul Xadim mu eggale ko ci barkeb xaside yi. Noonu la ñuy jàlle it di ñaanal Sëriñ Thierno Diaw Paxa as-sultaanul aarifin wa mixrafatul xaarifin mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal waajuram wa as-sultaanul aarifin mu eggale ko ci barkeb xaside yi. Noonu lay jàlle it di ñaanal soxna Faati Mbàkke ak soxna Xari Jaw ak soxna Jaaratullahi mu Sëriñ Thierno Diaw Paxa, ñoom it ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jàll it di ñaanal mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew yépp, ñoom it ñoo am gudd fan ak wér-gu-yaram te yàgg a liggéeyal borom Tuuba. Noonu la ñuy jàlle it di ñaanal sunu jëwriñ muy Sëriñ Alaaji Seex Jaw, moom it mu gën a yàgg suñ kanam ci liggéey bi nga xamante ni moom lañu ànd ak moom di ko liggéeyal borom Tuuba te mu doon suñ jëwriñ. Di jàll it di ñaanal ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir Jóob mi nga xam ne moom it sunu soppe la, sunu wëlëre la, mi nga xam ne moo jiite waa daaira Miftahul Xuyóor wal Maram, mu ñu koy jox am nuyoo mu jàll leen ñu ko ci waa daayira bi yëpp, ci képp koo xamante ni bokk nga ci daayira Miftahul Xuyóor wal Maram rek, ki ci gën a doon mag ba ki ci gën a doon tuut tànk, ñoom ñëpp it ñu ngi leen di jotali am nuyoo te di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak sax ci liggéeyal borom Tuuba. Kàddu yi nag ñoo ngi tub bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati seen kanam, ndaxte sunuy kanam yi jëwriñ képp lañ toog, te dañuy wax naan boo toogee say jëwriñ sa kàddu wërta jóg jëm kaw. Loolu ñu ngi ko jànge woon ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye it kàddu gi dafa doon loo xamante ni kàddu ndigal la rek, te ndigal moom ku la digal moo la dugal. Kon xam naa ñuy yëkkati kàddu yoo xam ne matewuñ ko sax, waaye di ko roote ci Sëriñ Abdul Xaadir Jóob mi nga xamante ni moo jàllale kàddoom yi léegi. Xëy na mënatuñoo wax lu gën a kawe moom li mu fi wax, waaye ñu jéem rek, ndaxte ndigal li nga xamante ni maanaam jox nañu ko. Lii nag daa doon loo xamante ni lu rëy la, te ñun ñëpp ñu war cee santaat borom Tuubaa, ndaxte woote bu mel nii te woote bi jëmul ci kudul borom Tuubaa, rawatina ñu jaare ko ci soxna Jaara. Soxna Jaara mi nga xam ne borom Tuubaa nee na lépp loo xamante ni ñaan nga ko te jaare ko ci soxna Jaara, dara la du ko ci gàntu, lépp dana antu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen ñu woo ci liggéey boobu, ñu ànd ko ak yéen. Foofu it danaa fi taxaw tuuti, ndaxte dafa am loo xamante ni sëriñ bi da ko dogal te doonul hasard, ndaxte sunu diggante ak yéen dafa yàgg trop. Mi ngi doonoon ci ba ñuy doon ay tut tànk, nekkoon di football ak yu demee noonu. Sëriñ bi dogalaat ñu dem ba dajee ci li ñuy wax ay karatéka ak xeet yu demee noonu. Waaye sëriñ bi tënkaat ñu ban jàllaat dugg ci liggéey bi nga xamante ni moo gën a doon liggéeyu borom Tuubaa. Suñuy goj laxasoo ci lool lool lool, ba mën naa seede na sax dayra Assakhir li ci manqué woon ci seenub liggéey royee nañ ko ci Miftahul Xuyóor wal Maram, ba nga xamante ni ci ñoom lañ ko royee ba seenub dayra gën a dolleeku, gën a dëgër. Te it am naa yàqin it ne Miftahul Xuyóor wal Maram li jotoon a manqué ci seenub dayra ñoom it roote nañ ko ci dayra Assakhir. Kon loolu ak taqoo guñ taqoo moom moo ko waral. Lii nga xamante ni nag moo am, nga xamante ni woote bii nga xam ne woote ngeen ko ngir dajale nit ñi ñu ànd liggéeyal borom Tuubaa. Loolu képp koo xamante ni yaa ngi koy def, yaa ngi jàpp ci li borom Tuubaa doon ñaan naan yaa rabbi yaj'alil muridina maa fii hisnikal azim wasam lañ maa. Yaa ngi ci jàpp. Kon yéen a ngi doxal liggéeyu borom Tuubaa bi. Ñun waa daayira Assakhir nag loo leen ñu téye gën nañ leen koo téye, loo leen ñu sopp gën nañ leen koo sopp, ndaxte gis nañ ni ngeen mel ci ñun suñu liggéey yi, gis nañ ni ngeen ciy taxawee, muy cantu si mu jow bax geeg ak yu demee noonu. Lépp loo xamante ni woote nañ ko rek, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni moom ngi ci doon taxaw. Ñu yàgg cee amal ak cant goo xamante ni bëgg nañ koo yëkkati mu jëm ci yéen, waaye xëy na tey la ko sëriñ bi dogal. Waaye na ngeen xam ne daal am nañ mbégte moo xamante ni kawe na lool ci ni ngeen woowin wi nga xamante ni woo ngeen ñu ko ak biñ ñëwee ni ngeen ñu dalale, loolu lépp bëgg nañ ci. Waaye ñu ngi leen di bàyyee borom Tuubaa mi nga xamante ni Moo tax ngeen di liggéey te jamono bu ne ñu ngi leen di gis ci liggéey borom Tuubaa. Damay wax ne nag waa daayira As-Saxiir ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda, ak noo leen mën di toll ak loo koo leen mën di doon, ak Abdul Xaadir Diop lu mu doon doon suñu waay, ak Mortala lu mu bokk bokk suñu biir, buñ gisul woon ci yéen dara daray Sëriñ Tuubaa duñ ñëw fii. Boolu ñu woowee danañ fexe ba duñ fi ñëw, waaye borom Tuubaa gi nga xam ne moom la ñuy xeeñtu te gis ko ci yéen moo waral ñu mbooloo mi dajee fexe ba ñëw fii. Man fa ma nekkoon sori na lool, keneen ak keneen noonu, te daa fexe ba jaayante jéem a fekke bis bi. Bis bi nag fekk gi ñu ko fekkee, xencu gi ñuy xencu yéen borom Tuubaa moo waral ñu ñëw fi. Te it xam nañ ne buñ fi ñëwee danañ fi dolleekoo. Ba tax na ba ngeen ñu ko waxee ba léegi, ku mel ne si Alaaji Cheikh Diaw, Serigne Thierno Diop, Serigne Sultaan, ñi ngi ciy def ay réunion commission yoo xamante ni ñi ngi xool nan la ñuy def ba ñëw fi ak nan la ñuy def ba mbooloo mi tënku. Yooyu yëpp ñu ngi ko doon def. Te loolu nag li waral ñu dagg suñu réunion yëpp ñëw di ko di réunion si yéen, loolu yéen a ko jëf. Ba tax na ñu ngi gën a royaat ci yéen, di gën a feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen. Ba tax na si lépp loo xamante ni yéen a ngi ca nekk rek, ñun ngeen ca nekkal, fépp foo leen nekk ñun ngeen ca nekkal. Boo foo leen ñu woo rek danañ jéem a jaayante ngir ñëw. Loolu moo doon kaddu yi nga xamante ni moom la ma si Alaaji Cheikh Diaw wax pour ma wax leen ko. Kaddu yi nag mbégte mu bëri ak mbégte mu rëy moo waral bari na loo xamante ni mënuñu koo jàllale, ndaxte suñu xol moo fees te mbégte mi daa bëri lool ci ñun. Ndaxte mbégte mi nga xamante ni moo si gën a njëkk mooy bi ngeen njëkkatee seen tànk dem ba ci Sëriñ Ceerno Jaw Paxa, ngeen di ko laaj ndigal ak di sàkku mu ñaanal leen, loolu dafa kawe ci ñun lool. Ñaareel bi nga xamante ni mooy beneen mbégte bi muy Sëriñ Abdul Xaadir Jóob bi mu yëkkatee ay kaddu yi nga xam ne moom la seede ci Sëriñ Ceerno Jaw Paxa, nga xamante ni ñàkk kiñaan ak seetlu gu mu koy seetlu ak jàngat gu mu koy jàngat moo tax mu man koo wax mu leere noonu. Loolu bégaan nañ ci geneen mbégte. Beneen mbégte mi nag mooy maanaam bi ñëwee dalal gi ngeen ñu dalal ak ni ngeen ñu accueillir ak ni ngeen ñu yaatale, loolu bég nañ ci lool. Ba tax ñu ngi sant Serigne Touba bu baax te it di leen ñaanal fépp foo xamante ni dayra egg na fa ngir liggéeyal borom Touba, yàlla ngeen fa gën a egg. Liggéeyub Soxna Jaara bii nga xamante ni moo waral woote bi, fépp foo xamante ni bëgg ngeen mu egg fa, yàlla na kawe seen njort ci barkeb Soxna Jaaratullaahi. Bég nañ lool, am nañ mbégte, ñoo ngi tub bu baax a baax. Sëriñ Ceerno Jaw nag maanaam loolu nga xamante ni moom la wax, ñun ñii nga xamante ni ñooy yëkkati suñu addiyee di ko jébbal, daa dagg suñu carte membre, te carte membre yi ñu ngi ko doon jaayee 1000 francs, moom mu jëndee ko 1000 la ko jëndee. Kon kooku xam nga ne moom bu waxee ne damay dagg carte membre ba léegi ci daayira Soxna Jaara, kon kenn daayira waru laa wàcc. Te daayira daa doon loo xamante ni day defar am murit. Képp koo xamante ni am murit nga, war ngaa jaayante ba bokk ci ab daayira. Man de damay wax ne nit koo xamante ni maanaam gis naa la ngay wax ne am murit la, te buñ la waxee ban daayira nga bokk munoo koo wax, man munumaa jàpp ne sax murit wér na. Ndaxte l'islam ni mu amee ay ponk nga xamante ni da lay leer ne boo defee sahaadatu an laa ilaha illallah, iqaamu salaa wa itaaw saka wa sawm ramadan wa hajjul bayti, ni mu doonee juróomi ponk, man noonu laa amee yaqin ne am murit bu bokkul ci daayira, maanaam ponk yi nga xamante ni mooy ponk murit moom dese na ko. Te lenn loo xamante ni mën nañ ko fee créer ak lu mu mën di doon ba mu jàll, mënu ma koo gëm. Amul lenn luñ fa mën a créer mu jàll lu du daayira. Ndaxte daayira ñi nga xamante ni ñoo ko créer dañoo doon ay nit ñoo xamante ni luñ créer day jàll. Dañoo doon ay nit ñoo xamante ni dañuy jëlee ci lawhul mahfuus, lawhul mahfuus lañuy toxale seeni mbir di ko sos. Boo gisee doxin wi ni mu demee, koo xam ne dafa bokk ci ab daayira di joxe addiye, di sol déguisement, maanaam foo ko fekk day doon koo xamante ni kun tarbiya lay doon, tasfiya ko, tarxiya ko. Te loolu maanaam bari na ñoo xamante ni buñ demul daara mënuñu koo am. Te bu dul daara maanaam daayira képp moo la ko mën a may. Ki nga xamante ni daa bokk daayira ak ki bokku daayira, ñoom ñaar duñ yam ci jotaayu murit ba saa di taxaw. Ndaxte mbooloo mii nii ñu mel, kenn mënta xeeb sa bopp, kenn mënta yëkkati ak kaddu, ñëpp ndosu si kaddu Jili Jóob. Loolu daayira dong moo ko man. Kon ñun ñëpp nañ gën a fonkaat daayira. Képp koo xamante ni dëkk nga si koñ bii te bokkoo si daayira Miftahul Xuyóol wal Maraam bii, na nga xam ne ci ay caaxaan nga nekk, nekkoo ci ab jub, ci ak ndëng da nga nekk. Ndaxte ñii liñ nekk lu dëggu la. Képp koo xamante ni nekk nga si ay caaxaan, mënta fexe ba mel nii, ndaxte lii ak dëgg képp moo ko lal. Bañ ko daan jébbal si Sidi Muxtaar, man lépp sama kanam la. Dafa bari damaa jaxasoo ñoom, gis seenub liggéey, gis liggéey wi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci daayira. Moo tax it man naw leen, suñu waa daayira tamit naw leen. Daayira As-Saxiir waxoon naa leen ko léegi, kuñ naw fonk la, na nga xam ne yaa ngi ci liggéeyal borom Tuubaa. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci koñ bi rek te bokkoo ci ab daayira, na nga dem fexe ba gis si Njili Jóob wala nga gis ku mel ne si Abdou Diaw wala si Mortala Njaay, nga fexe ba dagg seen carte membre di teew si daayira bi. Ndaxte daayira daa doon li nga xamante ni day gën dëggal sa murit. Ñoo ngi tub bu baax a baax si kàddu yi, li ci jub Bëriwut te li ci dëng bari na, waaye ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Maanaam ma mbégte muñ mbég rek moo tax ñuy waxee nii, waaye ñu ngi tuub bu baax a baax kaddu yi dëng yi. Xëy na sax niñ ñu ko waxee woon waxee wuñ ko noonu, te ñu ko dàq ñu ngi fi te waxuñu ko, waaye ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant waa daayira Assakhir yi ñëpp.